Walfadjri bi nga tudd léegi ni wala la ñu ngi nekk Walfadjri ba tey, parce que certainement jot nga suivre sortie bi nga xamante ni Pape Matar Diallo def na ko.
Pape Matar Diallo. Pape Matar Diallo, Pape Matar Diallo mos a nekk de. Pape Matar Diallo, Pape Matar Diallo mos a nekk.
Yaak moom nag da ngeen bokk fi ngeen di waxee tout le temps. Wax na ci li nga xamante ni moo di article 80 bi nga xamante ni ñeel na offense au chef de l'État bi nga xam jàpp nañ lu ni mel atteinte à la liberté d'expression la. Jàpp nañ lu ni mel dañ ko doon xeex et que ñi fi toog tey dañ ko waroon dindi. Nee na yemuñu ci ñàkk ko bañ a dindi, li ñu def mooy yokk ci sax beneen article bi nga xam jamono ji boo waxee dara ci le PM Ousmane Sonko, ñu ne la ràpp ci kaso bi, te lu ni mel bokkul ak li ñu doon xeex. Nee na aussi tamit li nga xamante ni ñeel na fonds commun yeeg ak li nga xamante ni moom moo di caisse noire bi, jàpp nañ dañ ko war a wàññi ba noppi itamit sax annulé yenn yi, dakkal ko, parce que lu ni mel bokk na ci promesse yi nga xamante ni teniroon nañ ko ba pare, yàggoon nañ ko xeex tam si jamono ñoom bi ñu nekk dans l'opposition. Pape Matar daal ñëw na ci ponk yëpp.
Mais non, mais Pape Matar Diallo noonu la mos a mel. Dafa ko tay de, dafa ko c'est que nag dafa ba lamp ya fayee moo tax wenn booy kuy kuy di kamaj kamaj di tàkk day feeñ. Pape Matar Diallo noonu la mos a mel ci biir Walf bi mu nekkee seen, noonu la mos a mel au fait. Même bi mu nekkee seen TV, Pape Matar Diallo au fait moom day bind ay livres di wax opinion, moom ragalul wax xalaatam, moom genre nit boobu la. Noonu la mos a mel Pape Matar Diallo. Gars yi kay da nga naan man léegi Walfadjri, Pape Matar Diallo moom moo koy def Walfadjri, munu ko, parce que ligne éditoriale Walf, Pape Matar Diallo géré wu ko. Te Walf bu dee 100, 99,99% yi dañuy xalamal état bi. Pape Matar Diallo nag
Tout le temps bu ñu leen di wax ni dañuy xalamal état. Tey Pape Matar Diallo di fa liggéey.
Mais moom laa la expliqué, dama ne la Pape Matar Non, xam nga tey boo ne, xam nga boo nee tey Pape Matar Diallo di fa liggéey, Pape Matar Diallo va voir tous les discours wala tous les sorties de Pape Matar Diallo, ci loolu la nekk.
taxaw joxe opinion.
Pape Matar Diallo même bu toogee seen biir bu ñuy wax sax, da ngay gis à chaque fois moom mi ngi day, moom day équidistant ba pare day wax état ay xalaatam. Noonu la musa mel, du tey de.
Mais je veux dire su Walf àndoon dëgg-dëgg ak état bi.
Waaw.
Comme ni ko ñenn ñi di waxee.
Waaw.
Duñu permettre yenn sorties yu Pape Matar Diallo.
De kon mu ñaawti.
Ndax dinañ ko dicté kon.
De kon mu ñaaw, mënuñu ko dicté. Pape Matar Diallo du ko ñuy dicté.
Ah mais justement.
Xam nga laa, c'est-à-dire xam nga mënuñu.
Kay Walf ngi nekk Walf ba tey.
Non, mais déedéet, xam nga Walf du RTS, on est d'accord. Maanaam wala xam nga wala du RTS. Léegi nag mu ñoom mënuñu jël télé si Lamine Niass boobu noonu fay lamp yëpp yëpp yëpp, xanaa nañ bàyyi benn mu kuy kamaj. Loolu la quoi, c'est-à-dire buñ loolu dafay flagrant quoi. Buñ ñëwee ne Pape Matar Diallo di ni meloon ni mel mu mel ko démb, au moins nañ am kenn koo xam ne nañ na mën a sauver taxawal askan wi sax. Loolu la. Mais dama nga xool DG Walf ci lu mu ne, dama nga xool tey ki nga xam moo géré programme Walf, Moussa Diop, nga xam Sadio mu joxe ko Moussa Sarré. Dama va voir yeneen émission yi nga xam dañuy xëy ñoom léegi soo waxee gouvernement, ñoom ñuy xëy, ñoom ñooy tontul ay émissions yoo xam ne dañuy xëy di xool di tontul gouvernement bi.
Mais Pape Matar loolu kaas na ko sax, nee na yenn chroniqueurs yi nga xamante ni boo nekkee journal soo génnee wax, ñoom ñooy génn tontu la au lieu de partisans yi.
Waaw, loolu laa lay wax ni ay journalistes, du ma ne chroniqueur, ay journalistes de professionnels ñoo xam ne ay professionnels la nekk kilifa ci journalisme bi, ay chroniqueurs yoo xam dañu am ay plateau yoo xam dañuy xëy di xool lu nit wax, ñu toog jël seen temps toog ci plateau Walf di ko wetti, di ko wekki, di def. Mais loolu kenn xamul lan la. Loolu télé yi nga xam ni sax dañoo ànd pouvoir bi sax meluñu noonu.
Léegi ñu ñëw dans le fond ci lu mu wax. Ci fonds secret yeeg fonds commun yi.
Non, loolu xam nga man yooyu man yaa nga man moom mooy sama hymne national man.
Ñeen si jamono bi nga xamante ñoom ñu ngi naan askan bi muñ leen.
Waaw, loolu xam nga loolu répétition la rek, parce que ñun man gis nga man Penda, jour bi Diomaye di prêter serment, def prestation de serment, ma xool ni mu demee, ni affaire yi configuré woo, jour boobu laa génn taxaw, presse bi dékk ma micro yi, may leen: on a changé des hommes, mais est-ce qu'on a changé de système? Ma ne ma li ma gis nii dalul sama xel. Jour boobu laa lay wax de man.
Boobu la nga gisoon bu tax nga wax la.
Waaw, xam nga bien avant Pastef di jot ci pouvoir bi, Penda, ñun dañu gisoon ay changement si waa Pastef ci doxalinu Ousmane Sonko. Gisoon nañ ko quoi. Mos naa la ko wax benn jour. Ñun boo seetee bien un an avant muy dugg ci prison bi, parce que ñun amee loi d'amnistie bi moo ñu génnee, un an avant wala 2 ans wala un an et demi, Ousmane Sonko changé na, nekk buur, ay dagam wër ko, entouré ko, kenn du ko laal, du wax kenn, du dégg kenn, dégluwul kenn, beew. Ñoom ñu changé. Yooyu amoon na, mais fekk na ñun moom dama la wax ne la fekk na avion bi jug na di daw ci altitude boo xam vitesse bi noonu daw, boo ko bëggee tourner gars yi ne da ngaa dof. Moment boobu mënuñu woon def lu dul rek bàyyi ba ñoom ñu accéder au pouvoir, ñun ñu dellu taxaw fi ñu taxawoon, parce que waxoon nañ leen ko. Penda, va voir tous les vidéos yi ñu doon wax. Chaque fois dañoo wax naan yéen bu nga nee ba jot pouvoir bi, ñun dañuy delluwaat ci askan wi, jàkkaarloo ak yéen ak ku mu mën a doon.
Soo ne yéen, kan ak kan ngay wax?
Mooy
Parce que boobu temps rappel taxawagul.
Non, du rappel, mais yow attention, mais xam nga man kañ laa commencé def activisme, Penda? 2011, Y'en a marre dama dugal ci activisme.
Non, je sais.
Waaw, 2011 ba léegi ñun dañoo xeex Ablaye Wade.
Mais ñun boobu yow kan la woon?
Ba boobu bi may wax loolu, boobu maa ngi nitu dëgg.
Ah, yow kenn nitu dëgg, yàgg nga ak moom.
Merci, boobu nit dëgg laa doon wax, xam nga rappel.
Ni yaayu des départ.
Non, xam nga rappel collectif la, ay mouvement yu bari ñoo si nekk.
Mais Nitu Dëgg mouvement la boobu, man maa ngi nekkoon Nitu Dëgg.
Mais dafa mel Nitu Dëgg neexul woon nag, am nañu jógee ci yow temps dañu am taay. Ousmane Sarr temps mi ngi béy.
Mais dama rey ba foog nga boole ci ay affaire, da nga doy waar benn, da nga doy waar.
Ousmane Sarr bu mu nekk ci yow dafa tuuti woon, kon Nitu Dëgg neexul, da ngeen sonal.
Non, mais non, man sonal si, mais affaire yi, mais en tout cas Ousmane Sarr, loolu mooy bàyyi Ousmane Sarr tontu boppam. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, sama frère. C'est-à-dire juste pour wax la, xam nga lu am solo mooy benn ñun bi man dama wax à chaque fois sama discours, Ousmane Sonko bi mu njëkkee dem ci affaire passeport diplomatique gu kilifa yi, problème bi vidéo yi amoon doon génn leeral noonu, Ousmane Sonko dem fa ànd ak Barthélémy Dias ak Guy Marius Sagna, dem fa toog naan dossier bi dara nekk ci, dafa vide. Bi gars yi arrêté kilifa noonu, mu dem fekk Y'en a marre. Man damaa def sortie, man ne wax leen Ousmane Sonko mu réglé quoi, mu mel ni fas bu rëcc nii. Lii kenn du ko def. Suba moom bu toogee ci bopp réew mi, bu keneen defee problème ay passeport wala moom problème ak Sénégal ci yu mel nii, xanaa moom kon état du ko téye de. Lii waxoon naa ko.
Kilifa de samp na sax ci mairie bu Kaolack.
Waaw, non, exemple la, xam nga parenthèse laay wax rek, xam nga exemple laay wax quoi, loolu laa waxoon man.
Waaw, man it maa dugalaale parenthèse.
Waaw, mais bi ma waxee loolu, xam nga la waa Pastef doon clashé, da ngaa iñaan, da nga am problème ak Y'en a marre. Xam nga ñoom noonu la ñu mel, ñoom lu xew dañoo fi ñu ko taf. Bon, fekk na man nag boobu ñun pare woon nañ quoi, en fait ñun pare woon nañ. C'est-à-dire pour wax la ni la après yeneen ak yeneen xew na fi bi kii nu mu tudd, Maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop amee problème ak Barthélémy Dias ci affaire terrain yi, Mermoz Sacré-Cœur yooyu noonu, di expliquer ne xam bi ñu waxee loolu Barth attaqué woon affaire yooyu. Après ñu am problème, pas Moussa Diop porté ko plainte. Ousmane Sonko dafa leen jubóole, dafa leen woon jubóole leen ne pas moment woo xeex bi soxlawuloon loolu. Man dama génn ne Ousmane Sonko du moom moo leen war a jubóole, ne Barth moomul terrain bi, Maître Moussa Diop moomul terrain bi, loolu Sénégal moo ko moom. Kon ay éclaircissement dafa war a am ci loolu, parce que loolu Sénégal moo ko moom. Ousmane Sonko warul taxawee taxawaay bi nii, moom loolu du devoir am. Waxoon naa ko. C'est-à-dire pour wax la ni ñun depuis bi ñuy ànd ak ñoom, di ànd ak di leen dooleel quoi, en fait du ànd mais dooleel, mais comme tey li ñuy defal opposition bi.
Mais je veux dire, loolu yëpp si constaté woon nga ko.
Waaw.
Après nga ni jamono bi du moment wax. Mais nga ni
Non, maa ngi doon wax, maa ngi doon wax exemple dama la wax. Non, maa ngi doon wax, ñu ngi doon wax, mais dama ni ñun dañoo gëmoon ni suñuy kàddu ak suñuy xeex mën na tax ba ñoom peut-être, parce que kenn matul, mën na defar li nga xam moo manqué ci li ñuy indi.
Léegi ci prestation bi, lan nga gis lu tax ba nga génnee ki saa si rek nga wax ak journaliste yi?
Waaw, xam nga prestation bi moo nekk lu mujj, mais dama ne fa ay ñoon gis muy dem benn par benn. Parce que man dama jàppoon ni ñoom bu ñu ñëwee dañ leen anti système lañ. Système bi ni ñuy defee, ni ñuy presté defee seen prestation, système bi ni mu laloo, ñoom bu ñu ñëwee ñoom dindiwuñ loolu, changé wuñ ko, teguñ ci benn dara. Benn bi ci jiitu mooy d'abord man dama gëm ni chrétien bu nekkee président Sénégal dafa war a buy même bu nga joxee constitution bi, daf ci war a teg bible bi. Constitution bi amul benn ngëm-ngëm. Constitution bi du ay affaire foi, du affaire ngëm. Nit da nga am sa ngëm-ngëm, ñu dañu am ay religion. Chrétien bi dafa war a jël bible bi mu teg ko ci kaw constitution bi, mu waat ci ngëm-ngëmam, waat sa ngëm-ngëm nga ko war a def, pas ci ay.